Ci wàllu ceeb, maanaam Sénégal mënal boppam.
Jërëjëf. Asalaamaaleykum. Son Excellence Président de la République du Sénégal. Di ñëw di nuyu waale Premier ministre, di nuyu gouvernement mbéy, rawatina nag mbéyum ceeb. Man maa ngi jiite réseau bu tudd Réseau des femmes agricultrices du Nord, ma dëkk Richard Toll. Ñuy béykat ceeb, di béy léjum, di béy lépp loo xam ne soxla nañ ko tey di ko dunde. Maa ngi nuyu waale sama ministre agriculture, barke démb rek dafa jóge, di nuyu wala SAED. Ah, 2025, 2050, yal nañu fa Yàlla yóbbu ak jàmm, bu fekk nañu ak jàmm. Ñun de si wàllu mbéy, liñ si wax dafa bare. Lu ñuy wax si 10 minutes, xam naa dina tuuti sax, waaye daañu ko tënk. Ndax suñu nee tey mbéy, surtout mbéyum ceeb, dafa laaj tey suñu toogee jàkkaar ak président de la République, jàkkaar ak premier ministre ak gouvernement Sénégal yëpp toog, ñuy wax jafe-jafe bu fa ne, ñëpp xam ko, ñu mun ko yóbbaale. Ndax document bi liir nañ ko lool, waaye man pour man sax wàllu béy, wàllu béykat bi dañ ko xaw a dañ fa jaar rek. Niñ fa waroon taxawee bu baax a baax, man gisuma ko man. Malgré que jafe-jafe bu ñu am bi ndox mi di warangaar di yàq boobu, ñun ñu ngi manqué ndox. Ñun béykat yi ceeb bi, bi ndox mi di yàq, ñuy wax ne ndox yàq na, ñuy ubbi géej bi, ndox mi di dem géej boobu, ñun ñu ngi am ay cuvette yoo xam ne amuñu ndox. Ak si ndox yi nga xam ne dafa bousé, yoo xam ne kenn nettoyé ko, kenn defaru ko ba nga xam ne ñun ñu mën a am ndox pour mun a utiliser suñu ceeb bi. Jafe-jafe la boo xam ne am nañ si jafe-jafe bu baax a baax si campagne bi ñu nekk rek. Suñu nee feeg 2025, 2050, lac de Guiers boobu nga xam ne mooy alimenter lu bare tey mu foofu ngeen di naane, dafa war a ngeen bay si xel bu baax a baax. Est-ce que 2025 ndoxam suñ ko toppatoowul nuñ ko war a toppee, est-ce que ndox daañu fa fekk ndox? Ndox mi foog ñu xam ne ñu gérer ndox mi, ñu maîtriser ndox, ñu ubbi nag ay dex. Suñu ubbee ay dex dina tax créer emploi yi ñuy wax pour xale yi liggéey. Xale yi daañ mën am fu ñu liggéey, ndax daañ fa def ay tool, daañ fa def ay ferme, daañ fa def ay serre yoo xam ne xale yi ak jigéen ñi daañu am fu ñu liggéey. Kon problème ndox moom dañ ko war a xoolaat bu baax a baax, ndax jafe-jafe la si fleuve Sénégal. Beneen wax mooy waxee wàllu picc. Ñun de picc def ñu sonnal, ñun béykatu ceeb, béykat yëpp sax, rawatina nag béykatu ceeb, ndax picc dafay traversé di dem Mauritanie ak Sénégal di dellu si. Kon convention bu ñu fa teg dafa war a dëgër. Ñu def fa teg convention bu dëgër boo xam ne ëllëg sa biir picc yi ñu mun ko faagaagal ba duñu lekk ceeb bi. Ndax tey jafe-jafe bu ñu njëkk a amee wàllu picc, am nañu jafe-jafe. Te loolu bëggoon nañu, waxoon nañu avion mooy luy naaw, luy naaw rek moo koy rey, mais oto munul traité picc. Luy naaw moom, luy naaw rek moo ko mun a topp. Kon ñu bàyyi fa xel balaa ñuy egg 2050. Beneen wax bu mooy waxee mooy wàllu matériel agricole. Matériel agricole dëgg la ñëw na, mais na nekk matériel bu adapté boo xam ne ku bëgg a béy lu bare, bëgg a def lu bare, foog nga am loo xam ne daf lay béyal, nga am lu lay góobal. Foofu bëgg naa ñu gën a xoolaat matériel agricole bi, ñu saa yi ñu koy seeti, ñu impliqué acteurs yi, ñu mun a xam matériel bu ñu indi lan na ñu mun a ëllëg sa biir ñu mun ko jëriñoo. Fu may waxee ba léegi si wàllu mbéy mi rek laay wax, wàllu mbéy mi ceeb, transformation. Ndax suñ koy transformé, ay usines ñoo koy transformé. Foofu dañu bëgg ñu def ko solaire. Wax dëgg Yàlla, courant moom sonn nañ si. Prime fixe demoon nañ ko, dindi nañu prime fixe, mais ba léegi dañu am jafe-jafe si wàllu usines yi. Tey usine boo xam ne soo defee sa compte exploitation ba teg rek, soo wattuwul dootoo doo bojje ceeb bi. Foofu dañu bëgg ñu defaat ko courant, comme ni ñuy defee pompage kii ferme kii union yi, ñu def ko, ñu fexe ñu ne ba kii unité yi mun a am ñoom it kii wàllu kii solaire. Beneen bu may waxee si wàllu mbéy mi ba léegi rek, wàllu aménagement foog ñu tudd ko, ndax aménagement dafa am ñetti façon aménagement yoo xam ne ñu ngi koy xaar. Suuf su bees yoo xam ne mu ngi tëdd, kenn aménagé wu ko, foofu mun nañ ko defar, ñu créer fa emploi. Suuf soo xam ne dañ ko aménagé woon ba pare, mu ngi toog, kenn utilisé wu ko, ñu defaraat aménagement, réfectionné aménagement bi. Su boobaa daañu fa mun a créer emploi, daañu mun a accès à la terre bu boo xam ne jafe-jafe la tey. Xale yi su ñu nee nañu dem béy.
Accès à la terre dafay am jafe-jafe lool. Kon terre bi, jigéen yi ak xale yi ñoo gën a am tey jafe-jafe pour accès à la terre bi. Loolu gouvernement daf si war a jóg bu baax a baax, waxante, wax ak mairie yi, waxanteeg collectivités locales yi nekk foofu, ñu xool nu ñu accéder à la terre pour jigéen ñi ak xale yi ñu mun a liggéey. Su dul loolu rek, suuf si mun a fa tëdd, aménagement yi ñu def ko mu nekk ay aménagement yoo xam ne ëllëg si biir dafay tëdd kër liggéeyu. Ñun bëggoon nañu loolu gouvernement bi wax si bu baax baax, mu taxaw si. Su ma paree nag, ma ñëw si wàllu financement. Wàllu financement de dafa am jafe-jafe si surtout vallée du fleuve Sénégal ak changement climatique bi. Xëy na changement climatique ñëw na, tax na bor tegu na si kaw béykat yi, ba béykat yi mënatuñu accéder banque bi pour dem banque bi. Soo xoolee banque tey, 30% lay financé si mbéyum ceeb, 70% bu des, lu des yëpp dañ koy wuti feneen. Loolu nag jafe-jafe la tey. Soo demee vallée ba ngay xam ne jafe-jafe la, ndax tey fu saako ceeb di jar 4000 si vallée ba, kon nga xam ne tey Dakar moom kenn waxatu ko. Kenn si ñoom munu, kenn si yéen mënu fi gis ceebu riz de la vallée fii, riz Sénégal. Foofu nag jafe-jafe la boo xam ne dañ ko xoolaat, ñu seetaat pour contre saison bi ñu jëm, ñu mun a def sax xanaa 40 000 hectares, ndax ñun demoon nañu ba ñuy def 60 000 hectares, demoon nañu ba ñuy def 50 000 hectares, tey ñu ngi wàcc ba 30 000 hectares. Nañu xool jafe-jafe yooyu lu mu dem pour ñu mun a dundal Sénégal, ndax ñun béykat yi dañu engagé ak suñu objectif ak lu ñu bëgg. Suñu doom yi bu ñu génn fenn di dem, nañu des fii pour ñu mun a dundal Sénégal, ndax sa biir doo ko dénkaane bitim réew. Saa yoo ko dénkaane, su réew ma jàppee loxoom rek nga am. Ñun suñu biir yi bëgguñu ko dénkaane, dañ ko bëgg feesal suñu bopp. Waaye nag jafe-jafe am na, bëgg nañu ñu jàpp si bu baax a baax a baax. Politique bi baax na, dégg nañu sànq présentation bu ñuy def fii ak 2050. Man nag dama ne lu gën a gaaw rek, lu gën a gaaw rek la ñu gën a bëgg. Fii ak 5 ans yi ñuy wax, na gën a gaaw rek. Waaw, na gën a gaaw. Kon nag ñu wax ne jigéen ñi tey suñu amoon ay serre baax na si ñoom, ndax serre soo amee 300 mètres carrés sax daa fa mun a béy loo xam ne doo sore, même soo amul suuf loolu dina mën a nekk sa suuf. Ñu fexe ñu am ay ferme intégré yoo xam ne daañ ko def xale yi ak jigéen ñi mun a am, ndax suuf comme que yombul. Soo amee 0,50 sax mun nga fa taxawal sa serre wala nga taxawal fa sa ferme nga mun di liggéey. Ndax ñun de lu ñu ñor rek ñun, surtout jigéen ñi tey, lu ñu gën a ñor mooy suñu xale yi di génn di dem di dem di wuti feneen. Dañuy xam nga yaay dafa ñeewanteel doomam, bëggoo sa doom génn dem fenn. Loolu nag lu koy indi, soo bëggee téye sa doom day am loo tax, lu tax nga mun ko téye, nga jox ko mu gis loo xam ne yow mi yaay bi. Man tey depuis 91 maa ngi béy, 91 ak léegi xam naa ne yàgg na. Waaye tey pour nga xëcc sa doom mu toog nga déey ko, mbéy mi de baax na nangam, foog mu gis. Mbéy mi de baax na, daa si am nangam, foog mu gis. Loolu na koy gis mooy gouvernement Sénégal bi, gouvernement bi bu bees bi, am nañ si nag yaakaar bu baax a baax, ndax dégg nañu seen politique bu ñuy teg, gis nañu seen démarche ñuy def. Waaye bëgg nañu nag lu mu gën a gaawee rek xem nañ ko, lu mu gën a gaawee rek xem nañ ko. Wasalaam, ñoo ngi gërëm ñëpp, gërëm, merci beaucoup.
Jërëjëf soxna si, gouvernement bi noté nañu bu baax yonde bi. Naa tout à l'heure dinañu ñëwaat ci problème yu nga soulevé ak solution yu ñu mën a apporter. Léegi dañuy changer registre. Sànq donc ñu ngi woon ci yenn filières yi, léegi dañuy dem ci côté numérique bi ak côté financement bi. Donc côté numérique, Antoine Ngom. Donc suñu gisee tout à l'heure, gis nañu ni donc l'une de ces déclinaisons pour qui Vision Sénégal 2025,